De renouveau, en route vers la victoire en 2024.
Lu leen nit ñi jaral rek nañ ko jaral ñu. Bu dee ñoom daf leen jaral te jaral ñu, nañu xoolaat suñu bopp. Parce que li ñu nekkee jaamu Yàlla la, defar sa réew la, gérer sa avenir doom yi ci sët la, kooku jaamu Yàlla mënu koo raw.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Tey jii dañuy fas ne taxaw comme li ñu ko waxoon la fois passée, ginnaaw bi ki nga xam ni moo di pro Ousmane Sonko, di moom mi nga xam ne moo di chef de l'opposition bi, daal di génne woon leen ci ak benn vidéo bi nga xam ni mën nañ ne daal dina nekk vidéo bi nga xam ni jaaxal na Sénégalais yépp, waaye tamit jaaxal na biti réew, waaye jaaxal na li nga xam moo di état bu Sénégal gile, rawat na ki nga xam ne moo di Macky Sall, président de la République. Ci loolu ndax kat gis ngeen bu baax a baax amul benn yoon yaakaare woon na lii dina am ci mim réew. Ci loolu mën nañ ne ndax kat kii la di Ousmane Sonko ba daanaka bëri nañu bëri ñi nga xam ne ñu ngi ci pouvoir bi, dañ naan nekk na ko xam ni xamul politique, mënul politique, te système bi nga xam moom la bëgg indi ci politique dafa nekk système bi nga xam ni doxul benn yoon. Tey jii mën nañ ne boobu lépp mbir dañuy indi vidéo yi, première bi nga xam ni moom lañ def ci vidéo yi mu nekk 46 secondes minutes, waaye nag dañ leen ko defal ay étape par étape. Première vidéo bi nga xam ni Ousmane Sonko da cee indi ay révélation yu daal di am solo, ñu bokk ak yéen def ci ay détails, su ko defee ñu bokk ak yéen jàngat saa su ne comme ni ñu koy gisee ci commentaire yi ni ngeen koy defee. Waaye nag ci première bi ñu xam tey jii moom la ñu bëgg a indi, dafa am ay points yu am solo yi nga xam laal na ko. Points yooyu dañu bëgg a taxaw tey jii bokk ak ñun indi suñu jàngat xalaat, bàyyi Ousmane Sonko wax ci vidéo bi. Après saa su ne ngeen gis ni li des tamit ñu bokk ak yéen defaat jàngat di xalaat seen commentaire bu baax a baax. Tey jii bu ñu seetloo ki la di Ousmane Sonko, ginnaaw bu ñu ko barricadé li di 55 jours, yemoo ci mois de juillet, yemoo sax mu barricadé këram, waaye mën nañu ne foofee fa cité kër góor gi daanaka foofu yëpp dañ kaa barricadé woon. Mu nekk mbir bi nga xam ni bëri waa na ci Sénégalais sax ñu bëri naan kii di Ousmane Sonko lu ñu ko def rafetul benn yoon. Ñenn ñi sax naan Ousmane Sonko ndaw yi ñoo ko sànq, waaye nag lu mun tam am ñii sax naan ñi nga xam ne nekk ci pouvoir bi naan Ousmane Sonko moo sànq boppam, moo dugal boppam, ndax kat li mu wax. Ñii naan ñi nga xam ne nag dañuy xool ne ay chroniqueur vidéo lañ, ay chroniqueur actualité lañ, daal ne Ousmane Sonko moo sànq boppam, ndax kat li waral li mel état bi fi wala état yi fi nga bëgg a ñëw saa su ne 1960 wala avant 1960 ba léegi, daanaka leen li nga xam ne mën nañ ne boo état colonial ba léegi ba tey jii ci 2024 gile mën nañ ne Sénégal ñi nga xam ne ñoo di tubaab yi ñoo yor suñu réew am fi ay ressources yu nekk. Kon nag duñu nangu kenn kuy jóge fële bëgg a ñëw pour yàq boobu les ressources. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni kon daanaka ci loolu suñ seetloo ci la loolu daal taxaw ba tax na état bu Sénégal gi la ànd ko ak ñenn ci li nga xam ni saa su ne moo di bu France wala ànd ko ak ñenn ñi nga xam ni saa su ne gis nañu bu baax ni bu tey jii bis bu Ousmane Sonko nekkee président mën na am li ñu daan rootee duñ ko rootee benn yoon. Ba tax na sax moom mi leen di Ousmane Sonko ñu jaay ko doole état, jaay ko doole bu baax, jëfandikoo lépp nag di police, gendarmerie, moyen bu mën a am jëfandikoo ko. Ba daa ko barricade këram foofee ci 55 jours. Waaye ci ginnaaw 55 jours yooyu moom barricade këram, mën nañ ne ci la toog di xalaat xalaat bi yaatu ba tax mu def ay série de vidéo comme moom ni mu ko waxee ci biir vidéo bi la. Ni ngi ni démb mën nañ ne bi mu indi rek nekk na bi nga xam ne bu doy waar la. Waaye ci loolu daal dina indi tamit li nga xam ne saa su ne xeltu bu baax a baax ni Ousmane Sonko moom li mu daal di wax mooy am na ñu bëri ñi nga xam ne dañaa fare ci état bi, daal koy xamal ni état bu Sénégal pare na ay matuwaay bu mu nekk ngir jàppale dina ko def, te bu la jàppee du la bàyyi fii ak élection passé wul. Te daanaka mën nañ ne buñ seetloo ak gis ni état bi ni muy doxee, xam ngeen ne bu baax a baax foofu la ñuy jëm, ndax kat mën nañ ne état du wax ba dugg ci turu Ousmane Sonko. Waaye daanaka moom Ousmane Sonko dafa am kàddu yi nga xam moom la daal di yëkkati, daal ne woon bu baax a baax, wala sax mën nañ ne sax ñeneen ci Sénégalais yi ci public ci télé yi foo jël ci ñi nga xam ne ñoo fara ci état bu Sénégal, saa su ne benn kàddu la ñu am mooy Ousmane Sonko du bokk ak képp ko xam bokk ci partem du bokk. Commentaire vidéo saa su ne loo def sax loolu la ñu fay commentaire, Sonko du bokk, ay ñooñam duñu bokk. Pouvoir bi ñëpp loolu la ñuy daal di wax, muy ministre boo jël loolu lay wax, du bokk, ay ñooñam duñu bokk. Yenn ci journalistes yi nga xam ne dañoo jàpp ne sax ay journalistes yi nga xam ne dañoo fare ci état bi la, wala boog ñoo am intérêt boo xam ne ëllëg bu Ousmane Sonko nekkee président amaana yooyu yëpp dañ koy ñàkk. Tey jii benn même chronique bi la, Ousmane Sonko du bokk te ku fare ci moom du bokk. Ba ci ñenn ñi nga xam ne sax dañuy woowee seen bopp ay médecins traditionnels, nekk ay sëriñ am public, ñu bàyyi leen xel ci mim réew du Sénégal gile. Bu ñu demee ci yenn télé yi li ñu daal di wax mooy Ousmane Sonko du bokk, ay ñooñam du bokk. Mu nekk ba mbir bi nga xam ne saa su ne métti woon na lool ci ñooñu Pastef, rawat na ñi nga xam ñooy jàppale Ousmane Sonko. Waaye ci loolu mën nañ ne tey donte bokkul, waaye dafa mel ni moom bokk, ndax mën nañ ne boobee ba léegi ci Sénégal Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee troisième ba tey ñëw nekk première ci li nga xam ne moo di statistique bi ñu gis nii, gis nañ bu baax a baax suñ ko bàyyee président de la République mën na ko jël. Te loolee sax mën nañ ne atum 2024 gi enjeu politique yi ñu gis yëpp moom moo yor lépp, ndax macha Allah Yàlla may na ko nii, waaye tamit Sénégalais yëpp jox nañ ko bopp muy biir réew ak biti réew. Tey ji nag dañuy bàyyi moom mu développé ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, su ko paree bu ñu ñëwee ñu indiwaat li nga xam ne moo di suñu jàngat comme ni ñu ko defee ci commencement vidéo bi ndoorte bi le. Waaye nag li ñu wax te wax ko mooy jamono guñ toll nii kenn ku nekk lii sa pare wareef ci Sénégalais bu nekk nga dem jëli sa carte képp élection bi dikkee.
Yemoo dimanche 25 février, ki nga wóolu nga daal koy fal. Rawat na yow mi patriote, xam ni soo waxee dañ naan focus 2024. Focus 2024 ci ay wax ak ci jëfandik amul important, te loolu mënul fal kenn, ndax wax mënul fal kenn. Li mën a fal kenn nag mooy jëf, te jëf gi leen lu leen lu dul fexe jëli sa quarante élection yi bu jikkee nga daal di fal kii di Ousmane Sonko. Ci loolu dañuy taxaw déglu kàddu yi nga xam ni moom la daal di yëkkati daal di ñëwaat.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel ci weeru sell wi di weeru Tabaski, di dellu di leen baal wax, di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu nangul ñu ñun ñëpp. Di nuyu Sénégalais yëpp nag, ñu ne fii ak ñu ne bitim réew. Delluwaat gën a remercier rek mboolem seen Sénégalais yi, rawatina militants yi, sympathisants yi, ci seen taxawaay suñu wet, ndax jamono ji ñu toll kenn umpalewul ni jafe na ci ñun, ndax ay semaine yi semaine ngi nii, ay fani fani ngi nii, ñu daal di yónni ay alkaati, nguuru Macky Sall yónni ay alkaati, ñu barricade sama koñ yépp, rawatina nag sama kër, maak sama njaboot, ba kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Ñu dund tabaski bi ci noonu, Yàlla def suñu anniversaire ñëw ci noonu, waaye Sénégalais yi am ci taxawaay boo xam ne wéetuñu benn yoon. Ñu leen dellu di leen gërëm, di ñaan Yàlla may ñu fekke ko ay déwéni déwéni déwén. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee, jamono ji may waxtaan ak yéen ci weeru juillet bi ñu nekk, daanaka lu mat 5 semaine wala lu ko raw, tëj nañ sama kër, mënuma dem, mënuma dikk, sama njaboot mënul dem, mënul dikk, ci loo xam ne tegul ci lenn nag lu dul maa tey nguur, ndax du décision de justice bu ko wax, du dara loo xam ne mën na justifier loolu am. Waaye loolu yëpp day wane xar kanamu nguuru Macky Sall rek. Yàqalu ñu, ñoom la yàqal, ndax lu ñuy gën a demee rek Sénégal yëpp waaye àdduna bi yëpp di xam kan mooy Macky Sall, kan mooy nguuram, ndax dañoo waroon fépp jaay ni ñoom ay démocrate lañu, ñoom ñu respecté droit lañu ak état de droit. Waaye suñu jëflanteeg ñoom, suñu jàmmarloog ñoom ci politique, tax na Sénégal ak àdduna yëpp xam ñan ñooy ñii. Loolu rek doy na sëkk ci ndam, ñu ci sant Yàlla. Waaye bu ngeen gisee ma fas yéene def ay vidéo, def vidéo yu bari ba ko fi, sóoraale ëllëg la, dank fanaanal la, ndax dafa am lu bari lu ñuy yëg wala lu ñu yëgal, ndax it ci réew mi lañu dëkk, am fi ay soppi fépp nag, foo dem am nañ fa soppi, muy ci bërëbu liggéeykaayu administration bi, muy ci justice bi, muy ci police, muy ci gendarmerie, muy ci renseignement généraux yi. Foo dem rek Yàlla may nañu ñam fay soppe yoo xam ne ay patriote lañu. Moo tax léeg-léeg ñoom bu ñuy nasaki nocc noonu dañ ci teel a jot. Ñu xibaar ñu nag ci fan yi nii, barricade yi ñu def sama kër nii yépp waajal rek la, waaye lay seen mbébét lañu waxtaane ba tënk ko mooy ci fan yi dinañu teg loxo ci ñun, mooy dinañu jàpp, dinañu arrêté. Te jàpp nañ wala bëgg nañ ñoom suñu xasee ba arrêté ma, dootuñu ma ba ma génn fi lekk élection yi rombul. Muy loo xam ne dama ko jot ci ay xibaar yi wóor te wér. Mu am ñaari camp ci seen biir, ñii ne nañ ko téye ba élection yi weesu, ba nga xam ne du mën a influencer élection yi, ndax dayoom ci réew mi ak ni ko Sénégalais yi bëgg ak fu mu génn rek riir, nit ñi riir topp ko. Ñeneen ñi déedéet, même bu élection yi weesoo dañu fexe ba mbuxum élection yi ba toogaat, même bu élection yi toogee dañu fexe ba teg ko daan yu métti métti métti, nga xam ne dina dem tëddi 5 at wala 10 at ci kaso. Waaye seen mbébét yemul rek ci jàpp ma, am nañu mbébét ci fii ma leen koy waxee nii, ci liñ ma xibaar ci lu leer, mooy ñi ngi ci tànku ne dañuy tas suñu parti Pastef les Patriotes, te fas yéene nañ ko tas.
La tax nag ñoom ñu bëgg ko tas mooy jàpp nañ ni doyul rek ñu ne Ousmane Sonko dem élection, waaye dinañu fexe seen xeetu pexe gu nekk ba kenn ku bokk ci Pastef wala mu jege ko sax du mën a dem ci élection ba. Ñu ne kon buñ ko jàppee ni ko rëpp ci kaso bi moom, li ma lay wax ni ci seeni réunion la nit génnee wax ma ko. Ñu ne kon ñoom bu ñu ko ne rëpp ci kaso bi doyul ñu tas parti ba, amaana dinañ ci wax tuuti rek waaye sénégalais dañ koy fàtte après. Bu ko defee nag ñun ñu mën a teg suñuy plan, teg suñuy candidat, déroulé, fexe ba réew mi teguwaat suñu loxo. Ndax ñoom loolu mooy seen mbébét, mooy suñu xasee ba toog ilaa yow mi diin dootuñu jóge fii di xool nuñ koy paasante seen biir. Lii lañ ñu xibaar te ma gëm ni xibaar gu wér la. Ma ne nag am na loo xam ne bu la ko Yàlla xamalee da ngay anticiper, di tubaab naan da ngay anticiper, da ngay jël say matuwaay. May ñaan Yàlla nag vidéo yi nga xam ne maa ngi ko fa ba nañ ko mooy teguñu ma loxo, tasuñu suñu parti, terewuñ ñu nekk candidat. Bu boobaa vidéo yi dañ koy denc rek wala ñu effacé ko. Waaye nag comme xamuñu ëllëg lu mu doon, ñu ne dañu fagaru ba nga xam ne saa su ne dinañ mën a waxtaan ak sénégalais yi ci vidéo nga xam dañ ko enregistré woon, préparé ko. Lii mooy li tax comme jot am nañ ko, ñu ngi fii, mënuñoo génn, mënuñoo dem, mënuñoo ñëw. Ñu ne kon nañu def ay vidéo amateur parce que li ci am solo rek mooy message bi jàll. Mu si am loolu rek solo rek mooy bu ñu demee ba war leen ko dégtal, moo xam octobre la, moo xam novembre la, moo xam décembre la, moo xam janvier ba février sax ci élection ba, saa su ne rek suñu leen war a dégtal ab message ngeen mën ñoo gis suñu jëmm, dégg suñu baat, loolu am na ci solo. Kon mbokk yi, lii ay série vidéo la yoo xam ne dinañ ko enregistré, daa di préparer schéma yi mën a am yépp. Su jaree ñu def 50 vidéo nañ ko def ba nga xam ne la réew mu laaj jamono ju ne dañ am luñ leen ko génneel. Gannaaw buñ ko enregistré nag dañ ko rawale, boo ko defee saa su ne dinañu xam lan lañu war a def ñoom, lañ leen war a génneel mu tombeek mu méngoog jamono jooju ñu génneel leen ko. Kon première vidéo bi nag dama koy def rek jëmale ko ci li ñuy dëgmal muy élection présidentielle, wax leen lan mooy sama gis-gis. Laata loolu nag ma leen di wax ni ci jamono yi di ñëw, bu dee ñoom lañu nekk jógewuñ ci ba teg ñu loxo, ah man de nee naa noonu ba keroog may mu sangoo suuf, bu soobee Yàlla damay xeex ngir dëkk, damay xeex ngir gëm-gëm gi ma am, samay conviction. Xeex bi nag jamono ju nekk ak li mu méngool, jamono ju nekk dina am lu mu méngool, ndax ñoom seen plan mooy gannaaw buñ mu tegeloo nañu gaawantu ci seen dossier bii ñu mujjee génne, nga xam ni moo ci gën a ñàkk solo nag. Daanaka dossier yi ñu musa am ak man ci tribunal yépp benn du ci dëgg, ngeen jéggal ma ci kàddu bi, ay fen yi neen la, ay montage yoo xam ni Macky Sall ak nguuram ñoo ko monté rek ngir tilimal nit, yàq deram, faagaagal ko, tëj ko ak yu mel noonu. Waaye bii ñu mujjee génne moo ci gën a ñàkk solo, mooy amuñu lu ñuy wax, amuñu dara lu ñuy wax lu dul corruption de jeunesse ci koo xam ne nee nga danga koo jiiñoon ne dafa siif, amee dëkk bi yëpp jël say nit yu salte ñu wër fu ne di wax ngir yàq ko, yàq njabootam, yàq réputation ci politique, daa di am fu ñu jaar ak ñu war a àtte te Sénégal yëpp xam ko pour am li ñu bëgg. Biñ demee ba ñëpp xam ni lii du dëgg, ñu ne malgré tout rek nañu am benn condamnation boo xam ne dina ko mun a bloquer ci wàllum lépp lu jëm ci élection. Amuñu fu ñuy fëlee lu dul corruption de la jeunesse. Ñu bari jàppoon ni sax ndaw ñi ni ñu riiree topp ma moo tax ñu def loolu ñuy wax corruption de la jeunesse. Ndax dafa di ay délits yu ñàkk fayda yoo xam ne amatul benn dëkk bu faydaw tuuti boo xam ne di fekk wax ju mel noonu.
Di nga fa fekk genre délit yu mel noonu. Ñoom ñu ne ca loolu la ñuy langaam.
Comme ginnaaw bi ngeen déggee mu daal yëkkati ay kàddoom, nuyoo sénégalais yi, nuyoo ci jamono gi nga xam ne moom muy tolle moon ci jamonoy tabaski boobu bile, mu nekk barricade yi ci mois de juillet, waaye nekk 55 jours, nekk mbir mi nga xam métti woon na ci Ousmane Sonko trop. Waaye nag mën nañ ne comme ni mu ko waxee, état boobu la jamono force bépp mu am ngir kat fagagal kii di Ousmane Sonko def na ko, ndax kat gis nañu bépp njuuj njaaj bu nekk teg nañ ko ci kawam ci coowu Adji Sarr gile. Waaye nag mën nañ ne déete waaye ci coow ki nga xam moo di Mame Mbaye Niang, waaye tamit ci coow li nga xam ne moo di vol de portable, ndax kat ku mel ni Ousmane Sonko jàmmale na boppam di sàcc li nga xam moo di portable. Amaana sax ñun ñi di sénégalais gu nekk te bëgg sa bopp, bëgg sa réew, jombale nga sa bopp di sàcc asamal ak portable. Tey jii mën nañ ne ci boobu la jamono kii di président Macky Sall amul leen li nga xam ne rëccu na ko ou soit ruus na ko ngir deltu ginnaaw, donte force bi mu ut ak di ko def saa su ne ngir fagagal kii di Ousmane Sonko, chef de l'opposition boobule. Ousmane mu ngi fexe la tuuti ak rukkam di xool naka lay fagalee boppam, fexe préparé bu baax a baax ngir kat su fi nekkul ëllëg ki mu fi doon mun ko wutu bu baax a baax. Ndax kat saa su ne ab njiit saa su ne buy pré day préparé bu baax boppam ngir kat bu fa nekkul keneen ki bi daa koy wutu. Comme ni ko gisee jamono gi ñu toll nii, kii di président Macky Sall mën nañ ne mu ngi taxaw bu baax a baax ginnaaw ba fi nekkul samp ab ndëndam, samp ko ki nga xam moo di Amadou Ba, ndax kat boobaa ba léegi day wéy ci loolee la ki nga xam moo di président Abdoulaye Wade daal di waxoon. Moom nag mën nañ ne njabootam ñoom ñooy gouverner ba li nga xam moo di 2035. Mën nañ ne ci boobule Pastef, ci boobule kaddu, ci boobule dogal, daf mel ni moom la njabootu Abdoulaye Wade daal di nekkee ba tey jii kii di Ousmane Macky Sall. Donte mën nañ ne jamono gi ñu toll ni APR ak ki nga xam moo di PDS am nañ duuloo bu baax a baax. Ci duuloo boobu ñu am, mën nañ ne sax moo def ba mbir mi dem foofee ci Assemblée nationale. Waaye nag ba léegi ñeen ñi nga xam ne ay chroniqueur lañ nanguñu benn yoon, dañ ne lépp ci ñoom seen biir la rek, ndax ñoom ñëpp ñoom la rek. Tey jii mën nañ ne kii di président Ousmane Sonko daal di indi lu am solo, muy doole ji nga xam ne saa su ne Macky Sall da koy indi ci moom. Ndax kat da ngay gis ni saa su ne nit ñi sax dañu koy wax naan la boo faree doole ñëw kat, képp koy xel ak doole yow fexeel nga jëfandikoo sa xel, ndax kat saa su ne xel moo mun doole, ndax kat doole lu mu am loo am doole bu ne xel nga mooy daala mbir bi. Kat boo leen seetloo mën nañ ne làmb ji sax wala kat système yu bëri booy jëfandikoo ak sa morom adversaire, xel rek nga mën a def pour daal koy daan ci dooleem googu sax nga jëfandikoo ba ëppale ca xel daal koy daan ci dooleem. Tey jii mën nañ ne moom président Ousmane Sonko ginnaaw sortie bi nga xam ne génn na ko war a préparer leen ci ay série de vidéo, daan na gën a yëngalaat état bu Sénégal. Ndax kat bu fekkoon dañ kaa jàpp ngir su élection yi jotee du bokk, du ko fekkee, ñeñam sax duñu bokk, kenn du ko ci fekkee. Ndax kat Pastef les patriotes mën nañ ne nguur gi fi su sañoon kenn ku bokk ci Pastef bu nekk du bokk. Ndax kat bi ñu seetloo lenn ci ay meeram bëri na ñi nga xam ne jàpp nañ leen tëj leen ci prison bi ba léegi kenn waxul ci ñoom dara. Bëriwaa na ci ñi nga xam ne tey jii mën nañ ne ay ndawam lañ, kenn ci waxul ci ñoom dara, ba léegi ñu ngi ci prison bi, donte ñu ngi bàyyi fan yi benn par benn. Ba léegi tey jii mën nañ ne sax ay oustaz yi nga xam ne gis nañ leen ñu jàpp leen ci ndax lan gis-gis bi ñu wax ci mim réew, tëj leen ci prison bi. Mu nekk benn réew bi nga xam ne réew dictateur dëgg lañ daal di gis ci fin 2023 ba jàpp tey jii ci 2024 gi ñu dugg. Mu nekk mbir bi nga xam ni lenn sax dañ daan ñu naan ñun Sénégal par nañ bu ñu dem ci kaso bi sax dem ci kaso bi, waaye nag kenn duñu tere wax li nga xam ne moo dee dëgg. Lenn Sénégalais yi naan fii nekk na nguur gi nga xam ne Macky Sall lim ñu jaayoon ci projet bi 2000 jàpp 2012 ba 2019 ba tey jii mu nekk président, lépp li mu waxoon ak li muy nekkee du benn dëgg. Te loolu sax naan dem ba naan moom dafa nekk ki nga xam ne saa su ne li muy wax lu nekk ak li muy def ça fait deux, day li day wax lii def lee. Mu nekk ay mbir yi nga xam ne saa su ne loolee liñ ko gis. Waaye dañuy gis ni saa su ne comme ni ko président Ousmane Sonko am jour daal di waxee, muy kii di Macky Sall amul lenn ci moom lu dul ak haine totale, da ko bañ ba amatul lu mu ci rus, amatul lu mu ciy nëbb. Loolu lañ gis ba tax na Macky Sall gëmba toxlu, amatul benn yoon xel ak xalaat ak xeltu, du su koy déglu du lenn lu dul fexeelatu daal lay fagagal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, jëfandikoo bépp doole bi police, gendarmerie, état, lépp. Waaye nag ci boobu jamono ginnaaw ba mu ko barricadé, kii di Ousmane Sonko am xalaat bu baax a baax ni xam ne bu baax ginnaaw bi nga xamee yàggatul dara dañ ko jàpp, ci bala ñu kaa jàpp dinaa def li nga xam moo di ay série de vidéo. Ndax kat moom la di Ousmane Sonko su génnoon di influencer bu baax a baax mën nañ ne day gën a am doole. Ndax kat boo leen seetloo bëriwaa na fii ci Sénégal gi ñu fi nekk ay maire wala nekk fi ay député, mën nañ ne seen parti naroon na nekk parti yi nga xam ne daanu woon na bu yàgg, waaye kii di Ousmane Sonko mën nañ ne moo ko jugal bu baax. Ndax kat ci gis nañ bu baax a baax ci jamonoy législative yi moom Ousmane Sonko moo leen campagnal, waaye nag yemu ca moo leen waxal, yemu ca moo leen samp. Tey jii bëri naa nañu bëri ñu ko daal di wor wan ko ginnaaw, waaye ba léegi moom li nga xam ne lay jëfandikoo saa su ne mooy dégg ngeen ko ci biir vidéo bi, nee na kat carrément man nag du ma war kenn, waaye képp ku ma war ku nekk baax na. Bëri naa sax am na ñoo xam ne xam naa ni ñii dañ may wor, waaye nag man damay def sama devoir. Système bi nga xam ni ñëpp danañ ci daal di wax daal ni système bi man la, yow la, kii la, La mën nañ ne ci loolu moom Ousmane Sonko moo fi indi baatu système. Système boobu nag, comme moom mu ko fi indi, moo ñu gën a xam la mooy système bi. Te dégg ngeen bu baax a baax ci bile vidéo daal ne addu xamle la mooy système bi. Tey jii lan moo fi nekk ba nekk fi mooy fexeelatu jëlee li nga xam ne moo di carte d'identité yi ngir préparer bu baax a baax. Su fekkee ne gëm ngeen projet Ousmane Sonko bi le, ngeen dar koy fal dimanche 25 février atum 2024. Fal Ousmane nag, bu leen ko déggee, mooy fal Diomaye Faye, ndax kat moom mi mooy xam ku mu fi teg. Bu fekkee ne jàpp nañ bu baax a baax Diomaye lay maintenir, moom lay maintenir, kon baax na. Su fekkee ne jàppal ni Diomaye lay maintenir ba léegi, ku mu mënta maintenir, ñu daal di fal ci kooku. Tey jii bu ñu seetloo ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, bëriwaat na système bi nga xam ni moom la teg ba daal di naxoon ñu bëri, loreel ñu bëri, ba débat mën nañ ne fépp foo xam ne tourné nañ fa ci débat politique, dañuy gis ni bu baax a baax loolu la laan daal di naxee. Ndax kat dafa indi woon ak cinq mbër yi nga xam ni ay mbër yu amoon doole lañ ci mim réew du Sénégal, waaye mbër yi am doole lañ bu baax a baax ci mu mel ni Abbas Fall, mu mel ni ki nga xam ni moo di Birame Souleye Diop, mel ni ki nga xam ni moo di Guy Marius Sagna, mel ni ki nga xam ni tey jii muy ay nit ñi nga xam ni ñoom ñi ñu faree ci partem lañ, daanaka dëgg la, waaye tamit ay nit ñi nga xam ni ñu am doole lañ, waaye tamit nekk ay nit ñi nga xam ni tey jii ñuy safa saf lañ. Waaye dafa mel ni rawatina ci moom ci Ousmane Sonko ak ki nga xam tey jii moo di moom plan B bi jamono gu ñu waxee ak yéen di wéy turu Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk cinq candidats yi nga xam ni jaaxaloon na Sénégal gi, waaye jaaxaloon na ay militants Ousmane Sonko, jaaxaloon na ñeen ci Sénégalais, ba sax ñi nga xam ne ñooy far Ousmane Sonko di ko def ak challenge, muy les cinq présidents du mouvement Pastef les Patriotes. Waaye ci loolee ba léegi ñu daal di wéyal. Tey jii mu nekk mbir mi nga xam ni ñu nekk ci débat politique yi ci fu nekk, nguur daal di yónni ay éléments am saa su ne ñu naan Ousmane Sonko du bokk, cinq candidats yi duñ bokk, Pastef sax sa wàll boppam ku fa mën a laale bu nekk du bokk. Loolu daal dem ba wëy di bëy di wëy di wëy ba sax commencé di laal bopp Pastefien yi, ñu daal di ne kon te ñaa jël Guy Marius Sagna mi nga xam ni bokkul beneen ci Pastef, def ko mu nekk plan B. Ñenn ñi nag plan B, plan A, plan Z, kenn du kenn ku dul Ousmane Sonko. Am détermination, conviction totale jëmee ko ci seen cadre bi xam ne moo di Ousmane Sonko. Tey ji mën nañ ne loolee moom Ousmane Sonko, barricade bi nga xam ni Macky Sall def na ko ngir jaay ko doole bu baax a baax, mu nekk ñi nga xam ne bëri woon ni Sénégalais métti nañ, métti lu woon ko, waaye mënuñu ci woon dara, ndax kat dictature totale la jaay ci kaw kii di Ousmane Sonko. Boobale Ousmane Sonko jëfandikoo xelam, xam ni kat ëllëg dina ñëw, comme wax nañ ma naa teel a fàggu. Tey jii benn vidéo bi ñu génn rek nekk na vidéo bi nga xam ne yëngal na monde, yëngal àdduna bu baax a baax, yëngal palais de la République, ndax kat Ousmane Sonko mën nañ ne jamono gu ñu toll nii Macky Sall tiit na bu baax a baax. Dañ doon wax naan jeune politique Macky Sall la, Ousmane Sonko dafa nekk xale, mënul politique. Waaye jamono gu ñu toll nii boo laajee Macky Sall dëgg-dëgg ne ko kan mooy jeune politique, xam ne Ousmane Sonko mooy jeune politique total, ndax kat li muy def nii mën nañ ne bëriwaa na politiciens yi nga xam ne xalaatuñu ko woon. Rawat na à la wéy dañuy gis ni saa su ne ay politique élection bi am man la bu dul man da doon keneen, mën nañ ne moo fi yàq parti yu bëri ba tey ji gis ngeen ko yàggul tout récemment. Waaye nag ba léegi Pastef les Patriotes saa su ne dafa am li nga xam ne moom lañ sanjaafu, gàddu ko, boot ko, dënnoo ko, def ko lu nekk mooy projet. Projet boobu mën nañ ne tey ji mooy tax képp kenn ki ñoom ku mun ci doon rek président nga. Ba sax daanaka dañuy gis ni seen saa su ne ci ñoom seen biir loolu la ñuy woowante mooy président président. Waaye nag ñoom benn président la ñu am, muy président Ousmane Sonko. Mu nekk système bi nga xam ne tey jii kii la di Pastef les Patriotes, gis nañu Sénégal gi dafa am nu ñuy baaxoo deux mandats dem sa yoon. Waaye nag tey jii bu ñu xoolee ni Pastef les Patriotes nii muy doxee nii, bu fekkee ni dimanche 25 février atum 2024 gi le kii di Bassirou Diomaye Faye wala ku Ousmane Sonko teg ci ñoom falu na, mën nañ ne Pastef am na nu muy demee dina gën a doxal bu baax a baax ci nguuru Sénégal gi le, ndax kat boobaa bu jeexalee président boobu mën na jox kii di Ousmane Sonko wala mu joxaat keneen ci ñoom ba Ousmane Sonko daal di jëlaat. Kon nag daanaka nekk na ay mbir yu leer a leer yu am solo. Waaye nag mën nañ ne yéen ñi commentaire ci vidéo bi, ñu ngi xaar bu baax a baax seen commentaire ak seen gis-gis, taxawaay bi nga xam ne Ousmane Sonko ëllëgam lan la war a doon ci politique, waaye Bassirou Diomaye Faye ëllëgam lan la nar a doon ci politique, ci biir prison bi wala ci ginnaaw bi nga xam ne war na génn def campagne am, waaye tamit lan la war a doon ci Pastef les Patriotes, li nga xam ni mooy ëllëg seen ëllëg lan la. Tey jii mën nañ ne bii mooy série de vidéo bi njëkk a def ci chronique ci leen ci ay pàcc pàcc yi nga xam ne première vidéo Ousmane Sonko ñu def indi ci quatre parties, xaw ma trois parties. Bii mooy première vidéo bi, ànd ko ak yéen fi nga xam ne moo di Buzz Actu 221. Saa su ne xaaral ni dañu indaat beneen bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Waaye di leen fàttaliwaat bu baax a baax ni bu leen fàtte jëli seen carte d'identité yi, ndax kat loolu am na solo trop.